Waxee kaayam Fatou Sow mi moom la Thiat Seck doon woy, moom la Thiat Seck doon woy. Fatou Sow bi Thiat Seck doon woy moo nekk noonu, moo jiite association Kiraay bi ngemb bépp jigéen góor ci Dakar. Fatou Sow moo ko jiite. Ok, kaa leen ñu dem. Amaat na beneen association boo xamante ni Maguette Diallo moo ko jiite. Maguette Diallo moo ko jiite. Boobu tamit mi ngi nekk fi nga xam moom la ñu wooyee Dakar. Dakar association mi ngi tudd Kar leen, maanaam kar leen, kuy daw nga kar ko. Bu njëkk mi ngi tudd Kiraay, maanaam kiraay mooy lu nëbbatu, lu kenn xàmmeewut, lu kenn xamut. Maanaam comme ñu ne la li ci biir néeg bi kiraay la. Maanaam bu njëkk bi moo tudd kiraay, bi ki topp mi ngi tudd kar leen. Kar leen, ku war a daw ngeen kar ko, maanaam kar leen jeunesse bi. Ok, kiraay moom mooy lu nëbbatu, lu feeñut. Beneen bi ñëw tudd kar leen. Kar leen mooy nit ay jeunesse bi war a daw pour jëm fu baax, ñu kar leen ci yoon bi, retourné leen, indi leen fu bon. Boobu moo tudd kar leen. Kar leen nag Dakar la nekk, Maguette Diallo moo ko jiite. Boobu mi ngi adresse email bi mi ngi nekk Maguette tout minuscule Diallo@gmail.com. Waxee kaayam mi ngi nekk 77 519 9290. Yéen a ngi dégg? Ñu yeggale, ñu dem. Ah, mbala gars yi foofu, est-ce que le volume est bon? Ñu dem, ñu yeggale, ma yeggale. Man li may liir, xam ngeen lii du lu may créer. Adresse email yi, jël leen ni ma leen koy joxee, ngeen di dugg ci adresse email di bind ay mail, ngeen xool adresse email yu baax laa leen di jox, jox leen numéro yu baax laa leen di jox. Ok gars yi, yéen rek laa xaar de, ba yeggale rek ngeen ne waaw, ma dem. Am na ñu naan non, mais ñooñu mooy borom ñaari tur yi. Ok, oui, fan laa yemoon? Maa ngi woon ci ñëw naa leen, ñëw naa ci kiraay. Kiraay, dem naa ci kar leen. Kiraay mooy lu nëbbatu, lu feeñagut. Ma jóge ci kiraay, ma dem ci kar leen. Kar leen population bi. Kiraay li nëbbatu ci néeg bii, ñunu nee na ñunu góori jigéenu kese ñoo nëbbatu ci néeg bii. Am na kiraay, néeg bi am na kiraay. Li nekk ci néeg bii, man mii mënuma ko xam, parce que miir bii mooy kiraayu néeg bi. Kooku boobu la tuddee boppam, mooy bu jigéen bi. Maguette tuddee boppam kar leen population bi. Waruñoo baax, bu ñu baax, bu ñu wër, bu ñu avancé, bu ñu dem fenn. Ok, ñu dem. Mu amaat troisième. Troisième bi ko jiite mi ngi tudd Ibrahima Diagne Koso. Ibrahima Diagne Koso moom tamit Dakar la nekk. Association bi mi ngi tudd Ibrahima Diagne Koso. Boobu association mi ngi tudd Adama, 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 Adama. Ok, adresse email am mi ngi tudd Adama, tout est minuscule, point lutte contre le sida@gmail.com. Moom noonu la tuddee, loolu la def ci adresse email am. Numéro mi ngi nekk 77 520. Loolu lay adresse email bi. Am na ku tudd Jean Marie Moïse. Jean Marie Moïse. Ok, kooku tamit Dakar la association bi nekk, mi ngi tudd Eva ba Adama bi, Eva plus, Eva plus, Eva plus, mi ngi nii, Eva plus. Gis nga Eva plus. Waaw, ok, day leer. Li yokk ci Eva nag laa xamul, parce que waaw, ok, boobu Janot, Janot point xale com, xale com@gmail.com mooy adresse email bi. Numéro téléphone am nekk 77 550 98. May ma tuuti rek ma liir li may liir ba pare. Am na ki bu nekk Kaolack nangaan, Kaolack nangaan, am na ki bu fa nekk, bu nekk Kaolack. Waa Kaolack nangaan, waajal leen seen bosa ngoog. Kaw doomu Kaolack baa ngi ñëw, doomu Kaolack baa ngi ñëw, bu Kaolack baa ngi ñëw. Ok, doomu Kaolack jaa ngi ñëw. Ok, bu Kaolack bi mi ngi numéro 5.
Kooku mi ngi tudd Chérif Daxa Ndiaye. Chérif Daxa Ndiaye, Chérif Daxa Ndiaye mooy bu Kaolack bi. Boobu mi ngi tudd Alerte Action, alerte wiw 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 et action, Alerte Action bu Kaolack bi. Ok, kooku ki ko adresse email ku ko jiite mi ngi nekk Chérif Ndiaye 77. Waxee kaayam mi ngi nekk 77 447 34. Lii moom mooy waxee kaayam. Ok, sixième bi mi ngi tudd, turam mi ngi tudd Nooru Bommu. Nooru Bommu boobu tamit Dakar la nekk. Association mi ngi tudd Espoir. Acteur 81@hotmail.com mooy adresse email am. Waxee kaayam di 77 105 95. Ok, am na bu nekk Louga. Louga, ok, kooku ki ko jiite mi ngi tudd Lamine Sibi. Lamine Sibi, Lamine Sibi moo jiite bu nekk Louga. Lamine Sibi moo ko jiite Louga. Mi ngi tudd Bokk Gëm-Gëm. Bokk Gëm-Gëm la tudd, Bokk Gëm-Gëm. Association bi, adresse email association mooy Lamine Sibi 4 gmail.com. Waxee kaayam mooy 77 419 21. Ok, Lamine Sibi. Am na boo xamante ni Aliou Sagna. Aliou Sagna mi ngi Ziguinchor. Aliou Sagna mi ngi Ziguinchor, moo jiite association bu tudd Weer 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 yi, Weer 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 yi. Maanaam nga jël nit ki nga weer ko, nga jël ko weeri ko, noonu la association bi tudd. Adresse email bi mu ngi nekk Aliou Sagna mail.hotmail.fr. Waxee kaayam mi ngi nekk 27 514 39. Li mooy waxee kaayam. Kaa leen ñu dem de, kaa leen ñu dem de. Ok, waa Saint-Louis seen doom ñëw na. Doomu Saint-Louis bi tamit ñëw na. Waaw, sànq doomu Ziguinchor moo ñëw, léegi doomu Saint-Louis bi ñëw na. Doomu Saint-Louis dikk na. Doomu Saint-Louis ñëw na. Doomu Saint-Louis bi mi ngi tudd Pape Matar Ndiaye. Pape Matar Ndiaye, Pape Matar Ndiaye mooy doomu ndar-ndar bi. Ok, association bi moom Saint-Louis la ko tuddee. Non, non, Pape Matar Ndiaye Saint-Louis. Pape Matar Ndiaye Saint-Louis. Pape Matar Ndiaye Saint-Louis. Kooku mi ngi tudd Action et Réaction. Action et Réaction moom la tuddee li nga xamante nii moom mooy association bi, Action Réaction. Ok, boobu numéro adresse email mi ngi tudd Maxutaar, Maxutaar, Maxu Taar, tare@gmail.com. Waxee kaayam mooy 77 301 1. Mooy waxee kaayam. Am na ku tudd Ndey Gàmmu Jóob. Ndey Gàmmu Jóob moo jiite bu nekk Thiès bi, mbootaayu jigéen ñi nekk Thiès, mbootaayu jigéen góor ñi nekk Thiès. Ndey Gàmmu Jóob moo ko jiite ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ok, association bi mu ngi tudd AFDE. AFDE noonu la association bi tudd. Adresse email am mi ngi nekk Diop Ndey Gàmmu@gmail.com, 77 379. Loolu mooy numéro. Ok, ama Thiès numéro deuxième bi dafa am bu góor bi, kees bu góor ak kees bu jigéen, kees bi ëmb jigéen ñi ak kees bi ëmb góor ñi. Bi ëmb góor ñi mi ngi tudd Arona Sall Thiès. Moom mi ngi tuddee boppam Xam Xamle te Bul Xawwi. Xam Xamle te Bul Xawwi, maanaam xamal di xamle te bul xawwi, maanaam bul xawwi sutura, yow xamal rek tey xamle. Noonu la tuddee boppam, Xam Xamle te Bul Xawwi. Ok.
Kooku ki jiite association bi, adresse email am mi ngi ci def Ron R majuscule 2222@gmail.com. Numéro waxee kaayam mooy 77 726 8. Ñii ñëpp dañ leen jox ay licence ca réew ma. Ñii ñëpp, ñii la Maam Matar Diop Jamra di wax. Man lii laa ci jotaam, am na yu des. Ñii ñëpp de, nguur gi fi jóge daf leen jox licence, ñu valider seeni licence, ñu am ay association réew ma. Moo tax may leen gars yi, Sénégal xeexuñu ñaari tur gi, xeexuñu ko. Moytu leen gis borom ñaari tur ngeen dàqe dóor, xeexuñu loolu. Bu ñu paree ci lii lépp, dinaa leen wax lu ñu leen tàppeel comme procès verbal, li ñu leen bindal lépp dinaa leen ko wax. Amul foo gisee ñu bind ci tur bi en français. Acte contre nature nga fay dégg, transmission VIH sida, nangam nangam. Xeexul yu góor jigéen, légaliser wuñ ko ca réew ma. Am na article ci article yi boo xamante ni définir na góor jigéen ci Sénégal, boo xam ne nee na góor jigéen xeexuñu ko ca réew ma. Te article bi, avocat laay woo fii en direct, mu jox ma article bi, jox ma alinéa article bi, ma tudd ko fii. Da ngeen wax ni damay woo avocat mu jox ma article bi, jox ma alinéa wu article bi, ma wax ko fii, yéen ñëpp ngeen dégg. Amul article buy xeex Sénégal borom ñaari tur yi. Xeexuñu ko, jéemuñu ko xeex, mënuñu ko xeex te duñ ko mës a xeex. Man Idy Missionnaire, man maa wax lii ba yàllaay wal buftu bi, Sénégal du ko mës a xeex. Fo nguur gu ñëw am na ki bu ponkal yu ciy nekk, yu ponkal yu nekk ci biir nguur gi yu ci nekk, yoo xam boo tuddoon seen tur yi loxo day dar gémmiñ nii. Nguur gu fi ñëw laa wax, nguuru Abdou Diouf amoon na ci, nguuru Senghor da ciy am, nguuru Wàdd am na ci, nguur gu bees gii am na ci ay puus puub juutu ket. Man maa ko wax. Waaw, day am na ki de barke dara gettul laa ilaha illallah. Nguur gu bees gii, sunu pouvoir bii ngeen di gis, am na ci ay juutukat laa wax, ay puus puub yu mag yu ngand yu ponkal yu pataa yu pëf da ciy am. Société bi la plupart xool leen ñi ñuy jàpp. La plupart buñ jàppee da nga dégg ñu ne délégué médical amoon na ca. Modou Saliou délégué médical ci wàllu hôpital yi lay liggéey. Modou Saliou, nguur guñ jàpp di nga ci dégg ñu la am na délégué médical, wala ñu la am na chanteur, wala ñu la am na influenceur, wala ñu la am na musicien, wala ñu la am na kii ni ñu koy waxee sax kuy toog di teg plateau ñooy, wala ñu la am na journaliste. Des cancres intellectuels de haut niveau, la plupart ñoom ñoo ëpp liñ ciy jàpp. Dof yu ndaw yi, ay genre saal mbay saal gi yooyu, genre yooyu, ñooñu yu ndaw yi lañ. Ñooñu duñ VIP yi. Dafa am ay VIP, am petit section, am grand section. Comme caga rek nga ne wuraaña contemporain, caga juy doog a jóg, caga ju ndaw, ñoom seen dafa am ay catégorie leen de. Biñ jàppee ñoom Pape Cheikh, biñ jàppee ñoom Pape Cheikh, Zal dawul de, Zal jéemul daw de. Zal xam na ne du moom seq ko woon ak ñoom Pape Cheikh. Ñooñu ñooy VIP. Comme ni mu amee ci catégorie caga, noonu la amee ci catégorie ji borom ñaari tur yi: VIP bi, haut level bi ak mini bas bi ak petit bas bi. Yooyu loolu la rek. Ok, kaa la ñu dem ci liste bi. Maa ngi woon ci ñaata? Maa ngi woon ci Arona. Ñu dem ci Fatoumata Sy. Fatoumata Sy Dakar la nekk. Association mi ngi ko tuddee Kaaraange Ñun Jigéen Ñi. Kaaraange Ñun Jigéen Ñi la tuddee association. Léegi Fatsi 23 arobase adresse email. Ñaari numéro la yor: 77 4 5 5 4 2. Yoraat beneen boo xam ne 77 4 5 9 2. Lii mooy numéro. Ñu jàll ki beneen. Am na ku tudd Fatou Faye. Fatou Faye moom tamit Dakar la nekk. Kaay bokk ci jigéen ak jigéen la tuddee boppam. Kaay bokk ci jigéen ak jigéen, kaay bokk ci jigéen ak jigéen, noonu la tuddee association am. Kaay bokk ci jigéen ak jigéen, mu ngi noonu. Mu ngi tudd Fatou Faye. Kaay bokk ci jigéen ak jigéen. Mi ngi def adresse email am fay fatou 404gmail.com. Mi ngi def numéro téléphone am 77 749 77. Numéro yi ma leen jox yëpp bu baax.
baax. Adresse email yi ma leen di jox yëpp baax. Numéro yi ma leen jox nii yëpp a ngi dox. Adresse email yi ma leen jox nii yëpp a ngi dox. Boo leen ci duggee ci serveur bi, da ngeen xam ne mi ngi dox. Mën ngeen cee bind, ñu tontu leen. Ñii ñoo jiite association yu ngand yi nekk ci réew ma, yi nga xamante ni moom moo leen di dooleel. Numéro yi ñi ngi dox, adresse email yi ñi ngi dox. Da wax ji leer de, waxantuwuma de, créé wu ma de. Barke dara ketul Muhammad Rasulullah ak koor gii ma woor, di jaamu Yàlla, di julli, di natt asaka, gëm Yàlla, doon doomu jullit, juddu ñu tufli fii, li xaam fii, nodd fii, may wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Mësuma fen, mësuma fen, te duma fen. Numéro yaa ngi dox, adresse email yaa ngi dox, amul bu leen ciy raw, yépp a ngi dox. Déglu leen ma yeggali. Ok, kaay bokk ñun mbootaayu jigéen Fatou Faye, Maguette Diop, Maguette Diop Dakar, Maguette Diop Dakar. Moom femme de diamant la tuddee boppam, femme de diamant, maanaam jigéenu diamant. Maguette Diop moom mi ngi tuddee boppam femme de diamant. Mi ngi nii, femme de diamant. Xool leen, femme de diamant, gis ngeen la tuddee association femme de diamant. Mi ngi nii, Maguette Diop. Ok, maanaam jigéenu wurus, jigéenu wurus ci digg Manding. Ndey ju liggéey ya koy jëli, ku sa ndey liggéeyul doo fa yegg. Moom jigéenu wurus la tuddee boppam. Mi ngi nii, Diop 02 700 mail.com moo nekk adresse email bi. Numéro bi muy wuyoo mi ngi nekk 77 201 6 9. Ok, am na ku ñuy wax Lalla Faati Saw, moo nekk 16e bi. Lalla Faati Saw moom tamit Dakar la nekk. Nee na ànd soppeeku, ànd soppeeku, maanaam ay nit yu nekkoon ci lu baax ngeen ànd pour soppeeku jëm ci yoon bu bon. Moom ànd soppeeku la tuddee bosam. Mi ngi nii, association ànd soppeeku, ànd soppeeku, ànd soppeeku. Ok, kaa leen ñu dem. Moom adresse email association bi mi ngi nekk ànd soppeeku comme ni ñu ko bindee @gmail.com. Numéro téléphone am, numéro bi muy wuyoo mi ngi nekk 77 612 03 15. Kaa leen ñu dem de, fii Idy Missionnaire ngeen fii fekk. Am na ku tudd Ibrahima Silla. Ibrahima Silla moom mi ngi nekk Dakar. Moom tamit moom Bamtaare la tuddee boppam, Bamtaare. Booy man ngay laaj fu ma jëlee si booy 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 man booy raw naa lii. Ok, moom Bamtaare la tuddee boppam, Bamtaare. Léegi moom mi ngi def adresse email bi iba sil gmail.com, Ibrahima Silla @gmail.com, muy ñaari adresse email. Numéro téléphone am di 77 021 59. Ok, ñu dem. Am na ku nekk Rufisque, beneen Rufisque ñëwaat na, beneen Rufisque, Rufisque amaat na beneen bu tudd Combaan Ablaye, Ablaye Combaan. Ablaye Combaan moo jiite association bi nekk Rufisque. Mi ngi ko tuddee Rors, Rors. Ok, Rors, xaw ma Rors, xaw ma Roots. Laay Combaan @yahoo.fr mooy adresse email am. Waxee kaayam mi ngi nekk 77 la 536 8494. Am keneen ku def boppam, kooku mooy Umar Ba, ba Pulo Ardo. Omar Ba moom moo jiite Mbuur. Omar Ba moo jiite Mbuur, Mbuur. Ok, nee na sobeel sa jëmm, noonu la tuddee association bi. Sobeel sa jëmm, sobeel sa jëmm la tuddee association bi. Léegi sobeel sa jëmm mi ngi nekk sobeel sa jëmm arobase outlook, non, sauver ma santé arobase outlook f.fr. Numéro bi mi ngi nekk 77 242 4582.
Ok, kon gars yi, lii ma fi tudd yëpp ay association la yoo xamante ni mi ngi ca biir réew ma, ñu am récépissé, ñu légaliser leen ko, ñu am ay groupe di fa rencontrer, di fa waxtaan, di fa mener seen activité ci biir réew mi. Li ma tudd yëpp, tur, sant, adresse email, numéro téléphone, lépp, liste bi maa ngi woon ci 19 personnes yoo xam tudd naa leen fii. Ñoom ñëpp, adresse email yi ma joxe, bind leen ci adresse email yi, ngeen xool ba xam doo leen ci gis ay retour. Jël leen numéro yi ngeen woote, ngeen xam boo leen ci ba xam doo leen ci gis retour. Yëpp, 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 yëpp dañ doon dooleel ñaari tur yi, dañ ko doon dooleel. Ok gars yi, liir daa metti, wax daa metti. Liir naa li ma war a liir ba pare. Ku tardé après nga dem YouTube, xam naa am na ñu ko teg YouTube, nga dem YouTube, nga dem jëli ko foofu noonu. Bu ko defee ngeen mun ko jëlaat foofu. Wax daa metti te mooy loolu. Ba ma fi toogee ba tey, ni ngeen wooree woon laa wooree lépp rek. Jubluwuma ci lenn bu dul sensibiliser sama réew, jubluwuma ci lenn bu dul réew mi baax, jubluwuma ci lenn bu dul réew mi jëm kanam, jubluwuma ci lenn bu dul réew mi Sénégal bi nga xamante nii tey ku yeewoon Serigne Touba te fa mu nekk nga ne ko réew mi ni nga ko bàyyi woon, réew mi nii la mel, dina ne astafurlaa. Ku fekkoon ku demoon jëliwaat Maam Baye Niass ne ko réew mii nga defoon réew alxuraan, def nañ ko réewu yàmbaa ak réewu góor jigéen, danaan astafurlaa. Ku demoon ba Tiwaawan jëli fa maam Alaaji Malick Si da baax yaa baax, ne ko kaay, réew mi nga bàyyi woon ba ngay dem, yéen waa borom ixfir li ummatihi, yéen ñi bindoon yaa maalikal mulki yaa man jalla an hawadin ilhal jami xal waraa yaa haadiyar radaa, yéen ñi defoon ñaan yu mag ya, yow Yàlla jéggalal xeetu Seydina Muhammad bi, yow buuru buur yi, yow mi nga xamante ne yaa sàkk lépp, ñu ngi lay ñaan nga jéggal lépp loo mës a sàkk. Ña ko waxoon démb ca réew ma, ñooñu ku leen yeewoon tey indiwaat leen ca réew ma, di leen astafurlaa, mosu ñoo dëkk fii, mosu ñoo dëkk fii, bëgguñu fee dëkk. Lan moo taxoon Yàlla wàcce ñu fii? Waaye nag loolu ñooñu nag nañ leen sàmm seeni valeur. Mooy ñun waa Sénégal, ñun ñi bëgg suñu réew, nañ leen ñu waa maasandoo, boolandoo, xàccandoo, dóorandoo, xeex lépp lu bon. Bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, kàmb du am. Liste bii bi ma ko limee démb, barke dara jotul, laa ilaha illallah, damaa xëy fajar ubbi sama compte TikTok, fekk ci plus de 100 et quelques menaces. Bi liste bi jubee démb, billahi wallahi wa rabbul kaxbati ak weeru koor gi, Yàlla bu ma raw, maa xëy ubbi sama TikTok, lu ma mësta gis, ma fekk ci plus de 100 et quelques menaces. Waaw, pour wax ji leer. Waaye nag bu leen yaakaar ne man menace mun na ma delloo ginnaaw. Mooy man li nekk sama ginnaaw, bootu sama ginnaaw, ma leen di dimbali, ak li bootu sama ginnaaw di ma ñaanal moo ëpp doole fuuf ñi may menacé. Man dëkk lëmb dañuy xëy suba ba ngoon, saa bu ñu jullee fajar dañuy wàcce kaamil, woo ma téléphone, yónnee ma ne ma di wàcceel nañ la lim de kaamil, nel amin, ma ne amin. Ñii nekk ba Casamance di ma ñaanal, ñii ñoom Baye Zal, sama waaja Baye Zal mu Serigne Saliou ca Dakar, kooku day xëy suba ba ngoon di ma ñaanal. Bu leen yaakaar ne nit ki dangay koy xool ne mun ci moom dara. Bi ma sama ndey di jur, bon ma rogganti ma jaar ak man fa mu war a jaar ak man. Ku jàpp ne mën nga ci man lu toll ni talfa atal ay di lu ndogal lu Yàlla àndul, jaam munu ko ci man. Lu ndogal lu Yàlla àndul, man gëm naa Yàlla. Yàlla bu ne woon tey du ma fanaan fii, du ma fi fanaan. Man ragaluma kaso, man tiituma, man dawuma, man duma dellu ginnaaw, du ma reculer. Bu ma nekkee ci dëgg dinaa ko xeex ba xëy dee. Mais bu ma tooñee nag am naa sañ-sañ ne baal ma, baal ma. Ku rëy du ko wax, man nag rëyu ma. Mais jàpp leen ne réew mii, seen réew mi yàqu woon na. Réew mi, réew mi, réew mi, réew mi, réew mi ñàkkoon ngeen ko. Réew mi Yàlla dawoon na leen ci lépp. Réew mi ñàkkoon ngeen ko. Billahi, Sénégal toog nañ ay moment yoo xam Yàlla nekk fa, ndax Sénégal rey nañ fa 87 personnes. Sénégal exilé nañ fa ay doomi réew mi, ñii di daw di jaar ci gaal yi, Ñu jugee di ki loolu, ñu yaakaar ne lépp jeex na, bekkoor jeex na, Yàlla sarax ñu naatal xarnu bi, ñu jekki-jekkiwaat, ñu tàbbiwaat ci mbirum góor jigéen. Jóge nañ ci mbirum xeexu politique, ñu ne lépp jeex na, tey jàmm day am ne kaay la ñu def salaamaaleykum, maaleykum salaam, na nga def, sawa, maa ngi fi, c'est ça, nuyoonte, baaloonte àq. Ñu yaakaaroon ne ki loolu rek la, foofu la ñuy yem ñun. Yàlla indi laatal ñu benn mbas mu gën a bon mi fi jóge. Lii feebar bi moo gën a bon coronavirus, moo gën a bon coronavirus. Waaw, ay fàllu waali, waaw, ay kii ni ñu koy waxatee sax, waali kii, waali Bambey. Waaw, gars yooyu nañ leen jëli. Ñoom ñëpp ñu ngi woon ci soirée yi. Ci soirée yi la ñuy nekk, soirée yooyu ñuy organiser ca Dakar, ca Ravin, dañ fa daan nekk ñoom ñëpp. Ñoom soirée doo fa gis jigéen, góor rek ka fa daan nekk ñuy tëgg. Mun naa leen ko wan fii, xale ma wan leen seen soirée yi fii. Soirée yaa ngi nii, lépp a ngi ci internet bi. Da ngeen dem rek ngeen selon ngeen seese ngeen gis. Mais police dafa yàgg a jàpp, dafa yàgg a jàpp di bàyyi. Xool leen bii, xool leen bii. Bii ça fait 5 ans, 5 ans, bii am na 5 ans, police ñoo leen jàpp.
An sa carte d'identité?
Xool leen.
Déjà yow dañ lay déféré.
Dégg nga, police moo leen jàpp nii, gis nga.
Eh, noo tudd yow?
Seen biir néeg.
Ah, an sa carte d'identité? Amoo carte d'identité. Ñaata nga am?
19 ans.
Yow dañ lay déféré yow it. Bon, eh, yow moom jarul ma lay laaj. Ñaata nga am? Eh, ñaata nga am? Boy, amal 12 ans. Ñaata nga am? Ah, 16 ans.
16 ans.
Waxal ci kaw. Alsaan nan? Dañ lay déféré. Yow?
Merci police.
Ah, yow? Cheikh, ñaata nga am?
19 ans. 16 ans.
Kan moo moom sac bi?
Bisimilah.
Kan moo moom sac bi?
Eh, yow noo tudd? Yow nga ne? Foo dëkk yow? Pikine. Ñaata at?
19 ans. Lii ça fait 5 ans. Lii ça fait 5 ans. Loolu fi dégg 16 ans, 19 ans, amul ku fi am 20 ans. Ki fi gën a mag 19 ans la am. Lii moo naroon nekk population Sénégal futur. Lii moo naroon nekk population Sénégal futur. Ab Samba Sula Baale dawee fële ca àll ba, daw dugg Sénégal, pes la tal nga way sama ndey di tam moom la pes la nangu réew mi. Lii moo naroon nekk le futur Sénégal. Ab benn Samba boy mooy jóge fële ñëw pes la tey, nga daw jox ko réew mi, mu nangu réew mi, toog di ko gouverner. Lii moo naroon nekk population Sénégal. Ngeen defee ñun lii danañ ko nangu? Eh gars yi, yéen di ngeen ko nangu? Yéen Sénégalais, yéen di ngeen nangu lii? Yéen dama leen di laaj, est-ce que yéen di ngeen nangu lii? Yéen di ngeen nangu lii yéen? Est-ce que di ngeen ko nangu? Le futur Sénégal lii la waroon doon. Waaye ndokk Yàlla ba mu tegee ay góor Yàlla yoo xam ne dañuy kat, dañuy fëggante ndey maa jéeri ba nelaw. Kaa la ñu dem ci beneen ngeen xool. Lii ça fait 5 ans, 5 ans la am lii li ma leen woon nii. Xool leen lii, xool leen. Eh. Xoolal lii, xoolal juutumaan bi, xool, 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 xoolal juutumaan bi. Waaw, gis ngeen seen tëggkat yi ngeen di gis nii fii, tëggkatu bongo yi, tëggkatu tama yi ñoo nekk nii di leen tëggal de, di leen tëggal. Booy lii Rosso la xewee woon.
Yu góor jigéenu Sénégal yi ñoo mobilisé wu dem fekk seen wujju pector yi nekk Mauritanie, ñu organiser fu soirée góor jigéen. Mauritanie la xewoon, Rosso. Yu góor yu Sénégal yi, maanaam yu Sénégal yi ñoo defoon délégation dirigée par xam ni ñu koy waxee, maquillage et de cap-capal, dem fekk yu Mauritanie yi, ñu dem def couplage, ñu dem def loolu ñuy wooye couplage, ñu dem couplé wu ji seen biir. Waaw, yi nekkoon Sénégal ñoo jóge fii, yu Mauritanie yi invité yi Sénégal, ñu dem Sénégal ñuy sabar, te tëggkat beeg, sabarkat beeg, bongomaan beeg yépp Sénégal gii lañ jóge. Bañ paree foofu, Sénégal lañ ñibbi si waat. Lii moo naroon nekk population Sénégal.